Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ba léegi ci Sharhul Arbain Annawawiya, ci alxadis attaasi wal ishrun, mu nekkoon xadiisu Muaz ibni Jabal radiyallahu anhu. Xadis bu gudd, waaye bu làmboo ay njëriñ yu bëri lool ak i njàngat ak i waaraate. Ci loolu Muaz dafa laajoon yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ab laaj, laaj bu mag. Laaj boobu lu mu mooy dafa sàkku ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu xibaare ko ci jëf ya nga xamante ne moo koy dugal aljanna, di ko sorel sawara. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Muaz: laaj nga nag laaj bu mag, laaj nga laaj bu mag, waaye nag lu yomb la ci ku ko Yàlla yombal. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam door nag di xibaare Muaz ci li mu sàkku, ci li mu sàkku. Lum ko njëkk a tontu mooy nga jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara, taxawal julli, joxe asaka, woor weeru koor ak aj ci néegu Yàlla. Gannaaw loolu mu dollil ko ci, mu ne ko: ndax du ma la tettal won la ci buntu yiw yi, buntu yiw? Mu ne ko nag koor moom kiiraay la, barrière la. Waaw, sarax dafay fay ñaawteef comme ndox nu muy fayee sawara. Waaye mu ne julli guddi nag moom, toog mu dale koy wax ni julli guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko waxu Borom bi subhanahu wa taala: tatajafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun, ba xatta balaga ila ya'maluun. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dollil ko ci ba léegi, mu ne ko: a ndax nag du ma la xibaare ci la gën a mag ci mbir mi, ci lislaam, ci diine? Mu ne ko nag diine moom, alaa uxbiruka bi ra'sil amr wa amudihi wa zirwatu sanamihi. Ra'sul amr al islaam, lislaam mooy boppi diine, mooy li ci gën a mag. Waaye keno yi ko téye, poto yi ko téye, as-salaa mooy julli. Li ci gën a kawe nag, li ci gën a yëkkatiku, al jihaadu fi sabilillah. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba léegi gannaaw loolu ni doo ñëw nag ma xibaare la ci loo xamante ne moom mooy dajale mbir yépp. Waaw, lu ñu waxoon yépp moo koy dajale. Mu ne ko axakay. Foofu nag liñ taxaw. Mu ne ko ndax doo ñëw ma alaa uxbiruka bi malaaki dalika kulli? Qultu bala ya nabiy Allah. Fa axada bi lisaanihi, qaala kuffa alayka hada. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi mu waxee Muaz loolu, da ko wax mu ne ko: Lay tënk di dajale di boole yi ñu tuddoon yépp mooy lan? Nga téye lan di sa làmmiñ, dégg nga, téye làmmiñ, nga téye sa làmmiñ. Waaw. Kon lu mu ko bëgg wax foofu mooy: ida amilta hadihi al amal faxdar mimma yubtiluha, wa a'zamu ma yaqdi ala al amal alsaliha al lisaan bil kalaam alfaxish wal ghiba wal namima wa shahadati zuur wa gayri dalik. Yonent Yàlla bi da ko wax, mu ne ko: ah, yoweef yëpp nag boo ko jëfee, moytu nag lu koy yàq, moytu la koy yàq. Te bokk na ci lu gën a mag ci lay yàq jëfu doomu aadama bi, al lisaan, mooy làmmiñ, làmmiñ ci wax ju ñaaw, wax ju bon, ci jëw, ci rambaaj, ci seede ay mbóosóor ak yeneen mbir yu dul yi, ci mbir yi nga xamante ne dafay bu tàbbee ci jëf wala boog dafay yàq ay jëf, dafay neen ay jëfu doomu aadama. Waaw, mu ne li anna al a'mal tadhabu ma al mazlumin alladina takallamta fihim aw alayhim. Mu ne ngir jëf yu baax yi, jëf yu baax yi dafay daal di dem neen, ña nga tooñoon, ña ñu tooñoon daal di koy jël. Bu nekkee lan boyaloon nga sa làmmiñ ci ñoom, ci wax ci ñoom. Waaw, ngir kama warada fi lxadis, yowm alqiyam Yàlla dana àtte diggante nit ñi. Waaw, dana àtte diggante nit ñi, ku nekk ak ba nga meloon sa morom nga daal di ko koy dellu. Waaye nag béréb boobu, jamono jooju moom du alal la nit ñi di weccante, déedéet, du doon alal, déedéet. Ngir bés boobu moom bu taxawee dara toppul doomu aadama bi, benn doomu aadama, ñépp dara toppul benn doomu aadama lu dul lan? Ay xasanaat wala sayyi'aat rek. Waaw, doomu aadama bu nekk nag dara du ko topp lu dul jëf yu baax yu mu yor, jëf yu baax yu mu yor, wala safaan yi nga xamante ne moom mu ngi koy gàddu. Looloo tax ñu jàng ci xadiis ñun ñëpp ni yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi mu wax: ndax xam ngeen kan mooy ki perte? Waaw, ñu ne ko, saxaaba yi ne ko: ah, ka perte daal mooy koo xamante ne moom amoon na alal ñàkk ko, wala yoroon ay bagages àdduna wala wala. Mooy leen déedéet, ka perte kay mooy ka dikk ëllëg yawmal qiyaama indaale ay xeetu jaamu Yàlla yu bëri comme montagne, ay koor, ay julli, azaka yu bëri lool, waaye tooñoon na kii, tuuroon na deretu kii, saaga woon na kii, xasoon na kii, jëwoon na kii, tooñoon na kii, ñuy jël ci ay jëfam yu baax di ko jox ñu mu tooñoon. Ñuy jël ay jëfam yu baax di ko jox. Waaw, bu demee nag ba ay jëfam jeex na, kon kooku lu mu tooñ bëri na. Waaw, bëri na jëf, bëri na yu baax, waaye tamit lu mu tooñ bëri na de. Waaw, bu ñu demee ba jël ay mbaaxam yépp ba mu jeex tàkk, waaye nag ñu mu tooñ léegi, ñu mu tooñ ba léegi ñoom ñu ngi taxaw fi di xaar ñu fay ko, ñu jox ko. Waaw, jamono boobu ñu daal di jël ci ñële seeni ñaawteef, ñu wàññil ñële, comme que amatul lu mu joxe ci lu baax, ñu jël ci ñaawteefu ñi mu tooñoon daal di ko koy sëf moom, topp ñu daal di koy sànni biir safara, iyaadan billah. Kon làmmiñ lu dangereux la. Waaw, làmmiñ lu jara sóor la.
Waaye lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax. Ba yonent Yàlla bi waxee loolu Muaz, Muaz da ko wax, mu ne ko: "Waaw, yow yonent Yàlla bi, waaw, ndax dinañu jàppee nag la ñuy wax suñu gémmiñ, la ñuy wax, ndax dinañ ko ko jàppee?" Muaz dafa yéemu ci lan? Dafa yéemu ci wax jooju ngir lan? Lianna al kalaam sahl ala nnaas. Waaw, alsinatuhum daiman tastaxil tatakallam. Ngir wax moom dafa yomb ci nit ñi. Waaw, wax dafa yomb ci nit ñi. Waaw, làmmiñ nit ñi moom ab saa su ne rek mu ngi soxlaal boppam, mu ngi soxlaal lan ci lan? Ci wax. Waaw, kon ndax loolu, fa hal hada yu'athiru ala a'mal insan wa yu'axaz bi? Ndax loolu dafay jeexintal, wax yi, kàddu yi dafay jeexintal ci doomu aadama ay jëfam, boo ñu daal di am luñ ko ci jàppee? Waaw. Fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: "Sakilatka ummuk." Waaw, sakilatka ummuk, yaani faqadatka ummuk. Yàlla na sa yaay, Yàlla la ñàkk. Mooy sa waajur bu jigéen, Yàlla la ñàkk. Waaye loolu nag mu ne ñu hada asluhu lan? Asluhu lan? Du'aun bil halak, lakin jara ala lisan min gayri qasd. Waaw, lii kaddu gi la nekkoon cosaanam mooy ñaanal nit ki la dal ci kawam, waaye nag mujj na dem ba lan, làmmiñ yi bëri lu mu koy tudd, lu mu ko doon tudd jamono boobu ci dul nag ñu ciy jublu lan? Ñaanal nit ki moom mu daal di alku. Waaw, làmmiñ doon na ko tudd, doon nañ ko wax, waaye ci lu dul ñu ciy jublu lan? Ñaan bi nit ki daal di lan? Daal di alku. Waaw, yaayam ñàkk ko mu faatu, déedéet, jublu ci woon loolu. Kon mu ne fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam sakilatka ummuk laysa maanaahu annahu yad'u ala Muaz. Waaw, nekkul yonent Yàlla bi dafay ñaanal Muaz lu bon, déedéet, bil halak. Waaw, wa innama hiya kalimatun tajri ala lisan wala yuqsad maanaaha. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko, mu ne Muaz gannaaw loolu: wa hal yakubbu nnaas fi nnaar ala wujuhihim aw ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Yonent Yàlla bi mu wax Muaz gannaaw loolu, mu ne ko: waaw, ndax duñu dëpp nit ñi biir sawara, dëpp leen seeni xar kanam ak seeni pax bakken, lu dul la leen ko yóbbee mooy lan? Seeni ngóobeetu làmmiñ. Waaw, kon lii mu ne ni lii danger bu mag la ci làmmiñ, wa xatarul kalaam, ak danger bu nekk ci wax. Fa qad yatakallam al insan bi shirki wal kufr wa yaxruju min al islam. Waaw, doomu aadama dana tàbbi ci bokkaale bi Yàlla, doomu aadama dana weddi Yàlla, génn ci lislaam, te lan? Te lu ko ko yóbbee lan? Du dara lu dul lan? Lu mu génnee ci làmmiñam, lu mu wax ci làmmiñam. Dana qad yasubbu diin, yasubbu rasul, yastahzi'u bid diin. Mbir yi ñëpp làmmiñ moo koy def. Waaw, doomu aadama dana ŋàññi diine ji, wax lu bon ci diine Yàlla ji. Waaw, ŋàññ yonent bi, wax ci moom lu mu warta wax, yëj, saboté diine ji. Yii yëpp làmmiñ moo koy def, te mën na sabab ci doomu aadama mu daal di génn ci lislaam. Wa qad yaqulu kalimatal kufr wa hiya xafifatun ala lisan. Doomu aadama léeg-léeg mën na wax baat ba nga xamante ne moom weddi Yàlla la, te amaana jamono bu mu koy wax kat, loolu lu oyof la ci làmmiñam. Waaw, lu oyof la ci làmmiñam. Mën na ko wax, du ci xam dara, xamul sax. Mën na ko wax, fekk lu mu wax sax moom xamu ko. Waaw, fekk lu mu wax sax xamu ko. Looloo tax Cheikh Mouhamed muy wax ci téereem bu am solo boobu lay Kashfu Shubuhaat, mu ne: wal insaan qad yaqulu bi kalimati kufr yaxruju min ad-diin wa huwa la yadri, la yadri. Waaw.
Mais doomu aadama mën na wax baat ba nga xamante ne moom kéeféer la, baat boobu mën na sabab ci moom mu génn lislaam, fekk moom xamu ci dara, fekk moom xamu ci dara. Ci loolu mu ne ñu kàddu yooyu amee na ay kàddu yëmën neenal jëfu doomu aadama bi, wala boog génne ko sax ci lislaam, mu mujj nekk yéeféer. Waaw, mun wa qad yatakallamu bil xiiba wa namima wa huma kabirataani min kabairi zunub. Waaw, mën na bañ tàbbi ci kéeféer, waaye léeg-léeg doomu aadama mën na tàbbi lan ci jëw, ci jëw, waaw, wala rambaaj, te yooyu min kabairi zunub, te bokk ci bàkkaar yu mag yi. Jëw aka moo bëri ñi ciy tàbbi. Waaw, xiiba aka moo bëri ñi ciy tàbbi te xamuñu li ñuy tàbbi lan, aka moo bëri. Waaw, léeg-léeg nit ki dana tàbbi ci jëw, léeg-léeg nit dana tàbbi ci jëw, maanaam mu leer ni lii moom xiiba la, dafay leer nañ ni lii moom xiiba la, jëw bu leer nañ la. Waaw, waaye léeg-léeg bëri na nit, masalan tey jii tey lu muy wax ci nit, jàpp ni lan lu muy wax lu baax la, fekk xiiba la. Waaw, bëri na nit muy wax ci nit, jàpp ni jamono boobu sax moom, jàpp na sax jamono boobu sax moom sunna lay défendre, wala mu ngi défendre l'islam, wala mu ngi défendre dara, fekk yaxtaan mu ngi jëm. Waaw, loolu tax wax ci nit, wax ci nit yombul de, wax ci nit ñi yombut. Waaw, waxuma sax wax ci nit, waaye ka ñëw, waaye ka nga xamante ne sax moom ku dem sax ba nit ñi war a wax ci moom, kooku wax ci moom yombut. Ki nga xamante ne nit ñi war nañu wax ci moom, wax ci moom yombut. Waaw, du dara. Moo tax boroom xam-xam yi di wax tey jii tey masalan xiiba bi maanaam wax ci nit, bi maanaam deru nit ñi, deru nit ñi, wala boog la gën tënk wax ji mooy deru nit ñi, deru nit ñëpp dafa lan, dafa xaram. Nit ñi daal der daal tëb ba mu def ki nga xamante moom yéeféer la. Waaw, kay ba mu def ki nga xamante moom yéeféer la. Waaye bu ma ne, waaye bu loolu paasee, deru ñëpp dafa, kenn amul droit wax ci deru kenn lan lenn. Waaw, léegi nag sunna ñëw, sharia ñëw di maye lan, di ubbi buntu lan, ñenn ñi nag lan ñu lan, ñu wax ci ñoom. Waaw, ay nitu bida wala ñenn ñi, wala ka nga xamante ne war nañu wax ci moom, nit ñi wax ci moom. Waaye bi ñu wax ci moom, ndax sharia bu ubbee tey jii tey nit ñiy wax ci moom, buntu yooyu da ko ubbi rek booyal ko? Déedéet, ubbi ko rek booyal ko. Ndax buntu yooyu da koo ubbi ci ay charte. Ñi ñu war a wax ci ñoom da leen tudd, duñ leen tënk. Ñi ñu war a wax ci ñoom duñ leen tudd, tënk leen. Waaw, buñ demee tamit ba di wax ci ñoom tamit, waxin boobu tamit dafa war am lan fu mu lu ko tënk, lu ko tënk. Maanaam nekkul mbir yi duñ ko, nekkul nit ñi, nekkul mbir yi masan tey te duñ koo boyal. Déedéet, duñ koo boyal. Kon xiiba, mu ne xiiba ak namima, loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Xiiba, jëw, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Looloo tax borom xam ne dañuy wax ñu ne xiiba lan, al xiiba laa tukaffiruha lan as-salawaat wala as-sawm wala al-hajj, dara, yooyu yëpp du ko far. Jëw, munoo julli ba jëw bi effacé, waaw, munoo woor ba mu effacé, waaw, amul benn tawba rek, tuub, waaw, ak i shuruutam ak li nga ci war a def lan ba lan ba bàkkaar boobu daal lay teggee ko. Mu ne doomu aadama léegi tamit mën na wax wax joo xamante ne moom seede lan la, dafay dugg ci seede ay mbóosóor. Waaw, Mu ne loolu tamit lu tar la lool, lu ragal la lool. Waaw. Mu ne kazalika doomu aadama mën na lan bëreel lan lu muy bëreel lu muy waat, waat ñaari baat, ñetti baat mu yëkkati waat. Waaw. Wala waat bi nga xamante ne moom lan du dëgg. Waaw. Mu ne yii yëpp lan la? Ay bakkaar yu mag la. Mu ne mbir yi yëpp nag lan la, ci lan la aju? Ci wax la aju. Mbir yëpp làmmiñ moo koy tudd. Kon mu ne doomu aadama, mu ne boo jëfandikoo sa làmmiñ ci lan? Ci wax ju teey, mu jural la lan? Lu baax. Waaw. Doomu aadama, jéemal jëfandikoo sa làmmiñ ci wax ju teey. Wax ju teey mooy lan? Mu ne kat tasbih, at tasbih, tahlil, takbir, tilawatul Quran, zikr. Waaw. Mu ne nit ki moo soxlaal boppam ci lan? Ci li wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, jàngal Quran, tudd Yàlla, fàttaliku Yàlla. Waaw. Mu ne wala boog doomu aadama daal di jëfandikoo làmmiñam ci li nga xamante ne safaan la, loolu daal di koy alak. Waaw. Loolu daal di koy alak, mën na ko dugal safara, fekk moom xamu ci dara. Waaw. Mu ne fa qad yusalli al-insan fi lleyl, yasum, ya'mal al a'mal as-saliha, lakinahu yajlis yaxtaabu nnaas, yatakallam fihi, fa tadhabu xasanatuhu. Waaw. Doomu aadama mën a jóg guddi di julli, di taxawal ay xeetu jaamu Yàlla yu bëri, waaye làmmiñam da koo teg ci nit ñi ci lu dul dëgg. Waaw. Ay jëfam yu baax yooyu lan daal di wëlbatiku dem yoonam neen. Waaw. Kon mu ne gannaaw loolu ni làmmiñ moom lu dangereux la lool. Waaw. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tandiku loola lan doomu aadama bi lan làmmiñam. Ko mu ne dafa war ci jullit mu moytandiku wax ba nga xamante ne safaan la. Waaw. Buy wax, bu mu wax lu dul dëgg. Waaw. Wala yatakallam illa fi kalaamin yuxtaaju ilayhi wa yufiidu li diinihi wa dunyah. Doomu aadama bu demee bay wax, bu mu wax lu dul kàddu ga nga xamante ne moom lu ñu soxla la, bu koy jëriñ la moom ci diineem wala imaam mu jëriñ ko ci àdduna. Waaw. Waaye nag mu bàyyi nag lan, ndesitub lan làmmiñ yi, wax. Waaw. Mooy kàddu yi nga xamante ne foofu amul benn solo, amul benn faayda. Waaw. Kon mu ne bu nekkee doomu aadama, kàddu ya nga xamante ne moom foofu nekkut lu xaram, nekkut lu ñuy tere, yooyu sax doomu aadama la war ci moom mooy mu daal di koy bàyyi. Kàddu yi nga xamante ne dafa nekkut lu xaram, waaw, waaye amul njëriñ, amul njëriñ. Mu ne yooyu bu nekkee doomu aadama yooyu dafa war ci moom mu daal di koy bàyyi. Kon moom kàddu yi nga xamante ne moom safaan la moom, yooyu moom kenn waxaale. Waaw, boobu kenn waxaale. Looloo tax borom xam-xam yi di tuxal ay mbir yu bëri lool ci salaf, ci sàmm bu ñu doon sàmm seen làmmiñ, sàmm bu ñu doon sàmm seen làmmiñ ak néew wax, néew wax ak moytu, dayob moytu lan wax nga xamante ne moom safaan la. Waaw, moytu, dayob moytu wax ga nga xamante ne moom safaan la. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu dafa wax mu ne wax daal moom, alkalaam, wax comme garab la rek bu ñuy faju. Waaw, garab la, mu ne wax daal dafa mel ni garab bu ñuy faju. Waaw. Ida aqlalta minhu nafaa wa in aksarta minhu qatal. Waaw. Mu ne wax daal dafa mel ni lan ay comprimé yooyu naan, ay garab yooyu naan. Waaw. Ah, boo ci jëlee lu néew la nga war a jël rek, mu jëriñ, mu faj. Waaye boo ci jëlee lu bëri, comme que boo ci jëlee lu bëri, garab yu bëri, docteur Ay garab yu bëree boo ko jëlee, qatal, daf lay rey rek nga dee. Waaw, maanaam wax ju bëre moom, lu mu bëgg wax foofu mooy wax ju bëre daanaka néew na lu muy mucc, lu muy jural doomu aadama lan? Mucc, mucc. Ñenn ci borom xam-xam yi du ñu wax ñu ne innama xuliqa lil lisaani lisaanun waaxidun, waaw, wa aynaani wa udnaan li yasma wa yubsir akthar mimma yaqul. Waaw, ñu ne borom bi azza wa jalla daal bi muy sàkk dafa sàkk làmmiñ moom da koo sàkk mu nekk benn làmmiñ kese. Làmmiñ moom benn la, maanaam làmmiñ Yàlla benn la ci sàkk, mu jox la lan? Ñaari bët, joxu la benn bët, mu jox la ñaari nopp. Ngir lan? Ngir la ngay déglu bii benn la. Loolu lu ñu bëgg wax foofu mooy bii benn la, yi ñaar. Waaw, dala jox bii benn, jox la ci ñaar. Ngir lan? Ngir la ngay déglu ak la ngay gis ëpp la ngay xool, parce que bi moom benn la, lu mu def, lu mu war a mun def bëriwul. Waaw, ngir la ngay déglu ëpp, la ngay déglu ëpp la ngay wax. Waaw, la ngay xool tamit, parce que ñaari bët nga am. Waaw, la ngay xool tamit ëpp la ngay wax. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da doon wax mu ne: ida tamma al aqlu wa kamul naqasa al kalam. Ne doomu adama daal faa yi demee ba xelam, xel bi daal nu muy gën a mate, waaw, xel bi nu muy gën a mate rek, kàddoom di gën a lan? Kàddoom di gën a wàññeeku. Waaw, kàddoom di gën a wàññeeku. Looloo tax al imam Malik rahmatullah alayhi doon wax mu ne: kasratul kalaam, kasratul kalaam la tuujad illa fi nisaai wa duafa. Mu ne wax ju bëri doo ko fekk dul ci jigéen ñi ak lan? Ak góor ñu faible ñi. Maanaam wax ju bëri moom doo ko fekk dul ci jigéen ñi, waaw, wala góor yi nga xamante ne góor yu, waaw, góor yu lompal leen, waaw, góor yu lompal leen. Du ñuy toxal ba léegi ci lan? Ci Ar-Rabi ibn Xusaymin, taabii bu mag, ni moom nekkoon na yaktubu kalaamahu min al jumua ila al jumua. Waaw, yaktubu kalaamahu min al jumua ila al jumua, in wajada xasanatan xamida Allah, wa in wajada sayyi'atan istaghfar. Waaw, doon na bind ay waxam aljuma ba aljuma. Kooku lu muy wax bëriwul. Kooku kenn du ko fekk muy wax ay waxu ay fii la xari jaar, fii la xari jaar, déedéet. Juma ba juma yaktub kalaama. Waaw, looloo tax nu mu tudd sax, kii da doon wax kenn, Ibrahima Taymi. Ibrahima Taymi dafa wax mu ne: axbarani man saxiba lan ar-Rabi. Ibrahima Taymi dafa wax xibaare na ma ñoo doon ànd ak Rabi ibn Xusaymin. Mu ne axbarani ñoo doon ànd ak moom, man saxiba Rabi 20 aaman ma samia minhu kalaaman tu'aab. Mu ne Ibrahima Taymi rahimahullah wax mu ne ñoo doon ànd ak ar-Rabi ibn Xusaymin, nettali nañ ma ni ñoom kenn si ñoom ànd na ak moom 20 aam, 20 at, 20 ans, waaw, 20 ans, musuñu koo dégg ñu wax wax joo xamante ne moom def na ko ci ay bët. Mooy dégg duñ ko dégg mu wax dudul lan? Mu ne duñ ko dégg mu wax dudul lan? Ci kalima boo xamante moom tas'ad, dafa yéeg. Waaw, ni kalima boo xamante ne tas'ad, dafa yéeg, comme Yàlla wax: ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Duñ ko dégg lu dul mu wax wax joo xamante ne moom wax ju baax la, wax ju baax. Du ñëw tuxal ba léegi ci lan? Ci Bakr ibnul Munir Mu ne sami'tu aba abdillah al-Bukhari yaqulu: arju an alqa Allah wala yuxaasibuni anni ixtabtu ahadan. Al-Bukhari dafa wax mu ne moom de yaakaar na, bëgg na, yaakaar na dajeek Yàlla, fekk duñ ko àtte nag ci lan, ci benn doomu aadama, ci jëw bi mu ko jëw, ci wax bu mu wax ci moom, déedéet. Loolu tax ñenn ci nit ñu baax ci ñu jiitu doon nañu wax ñu ne ba léegi: in kaana al kalaamu min fidda fa sukuutu min zahab. Waaw, in kaana al kalaamu lan min fidda fa sukuutu min zahab. Bu nekkee wax de moom wax, bu nekkee wax ju baax, wax ju baax liñ ci namm sax wax ju baax, parce que du n'importe quel wax. Waaw, bu nekkee wax ju baax xaalis la, xaalis, kon noppi moom wurus la, wurus. Waaw, noppi wurus la. Waaw, ngir mucc, ngir mucc yemut ak dara, ngir mucc yemut ak dara. Waaw, mucc yemut ak dara. Omar ibn al-Khattab, Omar ibn al-Khattab dafa gis ay yoon Abu Bakr wéet, toog, téye làmmiñam, xëcc ko di ko génn di wax. Waaw, xëcc làmmiñam wax ak moom. Waaw, mu ne ko: yow looy def nii? Mu ne ko: yow looy def nii? Mu ne ko: hada ma awradani almawarid. Abu Bakr mu ne: hada ma awradani almawarid. Waaw, mu ne ko lii daal moom mooy sóob ci yoonu alkande. Waaw, sama làmmiñ bi moom mooy dugal lan ci yoonu lan, ci yoonu alkande. Looloo tax dangay gis, looloo tax mu bëri ay xeetu ci bunt bi, ci teggin, ci liñ tuxal ci salaf, ci sàmm lan seen làmmiñ. Waaw, sàmm seen làmmiñ. Wala doomu aadama dañuy wax ni tey jii tey bu sàmmee làmmiñam, sàmm ay cëram yépp. Waaw, waaw, képp ku mën sàmm làmmiñam, sa làmmiñ képp ku ko mën sàmm, jamono boobu cër yépp dana mën a sàmm lan, mbooleem cër yi des dana ko mën sàmm bismillah. Dana mën sàmm ay bëtam, sàmm biiram, sàmm lu bëri bëri bëri. Bu nekkee lan sàmm na lan, sàmm na lan. Wax, gis nga wax, wax ju bëri, ku ko settantal tuuti, dafay gis lan, dafay gis ni salaf li ñu wax dëgg la. Gis nga wax ju bëri day wowal xol, wallahi. Wala loolu ku nekk na ko tajriba ci bopp, ku nekk na ko lan, na ko, bu ko nattee ci boppam da koy gis. Waaw, wax ju bëri ju amul faida day wowal sa xol. Waaw, day wowal sa xol, wala xolu boromam mu di nekk xol bu sakkan. Waaw, wala xol ba mu di nekk xol bu lan, xol bu sàggan lool. Looloo tax Ibn Rajab ci sharx bi mu sharx téere Jaami'ul Ulum wal Xikam dafay nettali ci bunt bi ay nettali bëri, donte yenn ni borom xam-xam yi wax nañ ci wér bi mu wér wala ñàkk wér bi mu ñàkk wér, wala maanaam bi moom wér na ak daal ci bëri ay nettali, ay nettali daal yu bëri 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 bëri. Bokk na ci nettali bi mu nettali ci téereem boobu, dafay wax mu ne salaf duñ doon wax ni dafa am waa yoo xamante ne moom dafa waroon mbaam. Bi muy war mbaam bi, dawal mbaam bi, dawal mbaam bi, ba benn jamono rek mbaam bi daldi faqastal. Waaw. Ba mbaam bi faqastaloo rek, mu ne ta'isa al-himaar, mbaam bi daal Yàlla na alku. Mu ne mbaam bi daal Yàlla na alku. Ñu ne bi mu waxee mbaam bi Yàlla na alku, malaaka yi, malaaka bi nekk lan ci ndeyjoor, malaaka bi nekk ci ndeyjoor bi bind jëf yu baax, mu ne mbokkam: uktubha fa innaha sayyi'a, bind ko. Lii moom kàddu gi lii la lu bon la, bind. Malaaka bi nekk càmmoñ di bind safaan yi, Mu ne ko uktubha fa innaha xasana, bind ko, lu baax la. Bi ñu waxante ñoom ñaar, ñu ne Yàlla daal di wax yu malaaka bi nga xamante ne moom mooy bind jëf yu bon yi. Mu ne ko sa mbokk mi lépp lu mu bindut yow bind ko. Waaw. Mu ne ko sa mbokk mi lépp lu mu bindut, lépp lu mu bindut rek yow bind ko. Loolu tax saxaaba yi léeg-léeg doon wax ni ku mel ni Ibnu Abbas mu juumul dafay wax mu ne la aaya bi Yàlla wax lan yamxu llahu ma yashaau wa yusbit, wa yusbit, ni loolu jëf la yi nga xamante ne yi gaaral borom bi azza wa jal ci yu baax ak lan ak yu bon ak yi nga xamante ne moom lan mënoo koo dugal fii, mënoo koo dugal fii, comme dem naa, mu ne comme dem naa, lekk naa, jàpp, waaw, kàddu yu mel noonu. Maanaam yii moom yamxu llahu ma yasha, waaw, dina ci far lépp, dinañ am maanaam dinañ ko far, waaye nag ñu desal nag yi nga xamante ne moom benn dafay dugg ci lu baax, wala ñaar mu daal di dugg lan ci, wala ñaar mu daal di dugg ci safar. La shakk ni doomu aadama moom bu nekkee xam na ni doomu aadama bu nekkee xam na ni moom baat yiy génn ci gémmiñam ji lépp lu ñuy maanaam li ñuy bind la, sikk sàkk nekku ni loolu war na mën a mu jeexintal lan ci moom ci ay kàddu. Waaw, loolu mënta ñàkk, loolu am lu mu jeexintal lan ci ay kàddu. Waaw, ci loolu borom xam-xam yi wax ni masalan al iman gëm al, bi maanaam al iman bil malaayika, al iman bil malaayika, gëm malaaka yi, te bokk na ci gëm malaaka yi nit ki gëm ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp doomu aadama di bind ay jëfam. Maanaam loolu dafa war a jeexintal ci dundu doomu aadama bu nekkee lan gëm na ko dëgg-dëgg gëm. Waaw, bu nekkee gëm na ko dëgg-dëgg gëm, loolu laazim loolu jeexintal yow sa dund, waaw, ak say wax. Ci loolu ngi tuxool ci imam Ahmed bi mu ne bi ci feebaram, feebar bi ci feebaram, feebar bi dem metti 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 ba mu tàmbale lan di onk, di onk da di onk. Waaw, ndongo bi toogoon foofu ci wetam mu ne ko ah, tuxal nañ ci Taawus, tuxal nañ ci Taawus, moom dafa wax ni malaaka bi moom dafay bind xatta anni almarid, ba onk yi sax da koy bind. Fa am sax mu daal di noppi onkatu, maanaam moom bëggul sax ñu bindal ko lan ay onk. Xam nga tey jii tey ku bëggul ñu bindal ko ay onk, kooku am nay wax yoo xamante ne bul séntu mukk. Am nay wax yoo xamante ne waxuma sax wax yi nga xamante ne safaan sax, loolu moom waxaale ñu ko sax. Waaw, waaye xatta al mubaaxaat, waaw, bu wax yi nga xamante ne sax moom mu ngi nii, mënoo koo dugal fi, mënoo koo dugal fële, bul séntu mukk jëmm ju mel noonu lan kàddu yu mel noonu, bi maanaam kàddu yu mel noonu di génn ci làmmiñam. Moo tax bunt bu am solo la, mooy nit ku nekk baax na masalan mu baax na masalan ci, waaw, ba léegi ci téere lan an-Nawawi, Riyaad Saalihiin, ci baab bi mu def ci lan ngir indi na ci lan buntu xifdul lisaan. Waaw, maanaam mu indi ci ahadis, maanaam borom xam-xam yi léeg-léeg ku mel ni Ibnu Usaymin alayhi rahmatullah ci char wax na ci wax yu bëri. Maanaam dafay baax doomu aadama dellu ci buntu boobu, dana gis dëgg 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 bi maanaam danger bu nekk ci wax, waaw, ci yenn kàddu yi, ak tamit njëriñ bu nekk ci wax, la shakk. Waaw, njëriñ bu nekk ci wax, parce que borom xam-xam yi wax nañu ay mbir yu, wax nañu ay wax yu bëri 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 diggante la wax ak noppi. Waaw, parce que doomu aadama dañuy wax ne tey jii tey am na ay place wala ay jamono wala ay xaal yi nga xamante ne jamono boobu wax mooy gën la, la shakk, wax mooy gën a noppi, wax mooy gën noppi. Kenn du wax nit ñi mu noppi abadan faw, déedéet, ci mbir yëpp déedéet.
Am na ci ay am na foo xamante ne wax moo gën fuuf noppi, ba nit ki sax la àlla sax noppi muy noppi mën a nekk lan daan ci kawam. Waaw, waaye noonu tamit la amee ay béréb wala ay jamono wala ay xaal yi nga xamante ne la shakk lan ni noppi moom moo gën fuuf wax. Waaye bu demee nag fa ida tasawa al amran, wax wala noppi, wala parce que boobu mooy xaal boobu amaana mën nga wax tey jii tey moo la mooy gën a soxlaal nit ñi, mooy gën a soxlaal nit ñi. Waaw, mooy buñ demee ba toll fa nga xamante ne wax wala noppi, ban moo ci gën, ban moo ci gën? Noppi moom, jamono boobu ñu wax ne noppi moom moo gën ngir mucc yawmal qiyaama, ngir mucc yawmal qiyaama. Kon ñu delluwaat nii maanaam lu war la ci doomu aadama mu góorgóorlu dëgg dëgg góorgóorlu, waaye mu ijtihaad, jaayante ak bu baax ak bakkanam ci lan, ci sàmm, ci lan, ci sàmm làmmiñam, ci téye làmmiñam. Yarhamukallah. Maanaam doomu aadama boyal làmmiñam, boyal làmmiñ bëri na, bëri na li mu dugal doomu aadama ci safara. Waaw, bëri na li mu dugal doomu aadama ci safara. Doomu aadama laalla nit ñàkk mën tënk làmmiñam. Am na ñoo xamante ne ñàkk mën tënk seen làmmiñ yóbbee na ko ba lan mën a tallaqu zawjata. Waaw, maanaam fase na soxna, fase na ay soxna, laalla fase na soxnaam wala fase na soxnaam, laalla ci loo xamante ne buñ ko toppee dëgg dëgg dëgg, dañuy gis ni lan loolu du lan, loolu du lu lislaam maye pour doomu aadama mën a lan, mën a fase soxna. Waaw, waaye la ko ko yóbbee mooy lan? Làmmiñam. Waaw, fase ci la lay amee, la chaque fase ci téere fiq yi moom, fase moom mën naa am ci bind, mën naa am ci mbir yu bëre, waaye nag fase lu ciy joxaat mooy lan? Ah, ci làmmiñ la, fase naa la. Waaw, ci làmmiñ, loolu mooy ci cosaan. Waaw, maanaam doomu aadama dugg na ci ay mbir, ci ay njuumte yu bare, waaye li ko ko yóbbee rek mooy lan? Dopt lisaanam. Waaw, mën a dopt lisaanam. Ñaata ci ay après gannaaw la, xoolal tey jii tey ñaata ci ay mafasid ñooy benn. Xoolal tey jii tey benn kàddu. Xam nga tey jii tey wax nañu sànq ni lan, ni doomu aadama dana génnee benn kàddu ci làmmiñam, loolu sabab mu lan kufr ci moom, kéeféer, loolu moom leneen la, iyaadan billah. Mais doomu aadama bëri na benn kalima, wallahi yàq duniyaam, yàq duniyaa yi doomu aadama ñu bëri. Waaw, wala waaw, benn kalima, doomu aadama génne na benn kalima ci gémmiñam, wallahi loolu mën nga wax tey tey addunaam mu yàqu ci. Waaw, duniyaa njabootam, ay njabootam sànku ci, ñeneen sànku ci, lépp bi sababi la benn kalima, kalima waaxida, benn. Kon ci loolu moo tax ñu wax tey jii tey ni wax nekkut lu yomb. Waaw, du neen ñu du neen ci ay lu tax ay làkk yu bëri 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 ñiy wax ni doomu aadama moom balaa moo wax kaddu, balaa moo génnee kaddu ci làmmiñam, ah, maanaam na lan, na ndànk. Waaw, da ndànk, mu xalaat, mu peese kaddu gi muy wax moom lan la. Loolu tax borom bi di wax ñu ne doomu aadama bul wax lu dul, bul wax lu dul daf laa leer ni lii ngay wax moom lan, ba baat bi nga bëgg wax moom xayrun mahd, Yiwi kese la. Benn yiw kese, leer na lii moom yiw kese la, raxul fenn ci safaan, waxal. Wala mu nekk kàddu bi nga xamante ne moom yajurru ila xayr, dafay yóbbe ci lan? Ci yiw, ci lu baax. Waaw, yóbbee nekkul yiwu kese, yaa ngi dégg, wala boog yiw kese la, wala yiw moo ci ëpp, wala mën naa yóbbee yiw. Ñu ne la waxal ñetti, waxal yii la: yiw kese la, wala li ci ëpp ci kàddu gi yiw la, li nekk ci safaan daanaka buñ ko nattee ak léeg daanaka mën na bañ a feeñ, waxal. Wala dafay yóbbee ci yiw. Bu amut, doomu aadama noppi, loolu mooy li gën a mucc. Kon ñu liir li jeexal. Mu ne gannaaw loolu, hada al xadis, mu ne rawaahu at-Tirmidi fi jaamiihi, at-Tirmidi wa huwa ahad lan ashaabi sunan al arba, sunan at-Tirmidi, sunan Abi Daawud wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja. Mu ne haadihi kutub, téere yi moom la ñuy tuddee lan? As sunan al arba. Mu ne wa Tirmidi imam la bu siiw, min talaamizi al imam Ahmad, maanaam imam Ahmad sëriñam la woon, bokk na ci ñi mu jëlee lan xam-xam, ani ak al Buxaari ak ñeneen ñu bëri bëri. Mu ne wax bi mu wax nag, wa hada al xadis xadisun xasanun saxiix. Mu ne lii kayfa yakunu xasanan saxiixan? Mu ne xadis naka lay nekkee lan bu wér ak bu rafet? Mu ne wal xasan kay romboon nañu, xam nañu al xadis al xasan aqal daraja min as saxiix, bi maanaam xadis xasan moo gën a néew daraja xadis lan saxiix, moo ko gën a néew daraja. Mu ne li anna al ahadis lan darajat, ngir ahadis yi moom yëpp yii rek la, imma mu nekk xadis saxiix, xasan, summa daif. Maanaam xadis moom ñett yi kese la. Léegi nag bu nekk ci yi nag léeg-léeg moom mën na leen am lan ay xaaj yu bëri bëri bëri. Ku mu ne haadihi darajatul ahadis: saxiix, xasan, daif, bu nekk ak i xaajam. Mu ne wa qawlu nag xadisun xasanun saxiix, mu ne lii wax la boo xamante ne doomu aadama yi boo xam ne dañ koo tuxal ci lan? Ci Tirmidi. Maanaam lii moom istilaaxam la, waaw, ci moom la njëkkee mu wax lan? Xasan saxiix. Borom li ñu xam imma ñu ne xasan jeex na wala saxiix xalaas, mais moom moo ñëw boole diggante ñaari melo, diggante lan? Ñaari melokaanam. Mu ne loolu nag qaal borom yi dañ cee wax ay wax yu bëri. Imma ñenn ñi ñu ne wax nañu loolu xasanun min tariq wa saxiixun min tariq. Loolu benn wax la ci lu gën a siiw sax ci lu borom xam di wax ni bu waxee xadis bi xasan saxiix, dafa fekk ne xadis boobu dafa jaar benn yoon, dafa jaar benn yoon boo xamante ne yoon boobu buñ ko xoolee, bu ñu xoolee ruwaat lan xadis bi, dañu mën a dee xadis lan la? Saxiix la. Xadis bi, même xadis bi mën na génn ci beneen yoon, ñu xool ba léegi ruwaat ña solo xadis bi, ñu gis ni xadis bi moom yeggul lan saxiix, waaye lan la? Xasan. Kon mu ne fa huwa lan rawaahu min tariqayni, tariqin saxiix takaamalat fii lan shurut as-sixa. Mu ne ñëw na ci benn yoon, yoon boobu lan mat mooy lan, te mu ñëw tamit ci yoon ba nga xamante ne lan xasan. Wa huwa ma xafa lan dabtu raawi fiihi fa yakunu xasanan. Ngir romboon nañ wax ni al farq bi am diggante lan al xadis lan saxiix ak xadis bi nga xamante moom xasan la, benn farq dong moo am seen diggante. Mooy lan? Mooy ña nettali xadis bi wér, ña ko nettali ñoom ñëpp tàmmu dabt bi, maanaam seen takk ak seen mokkal lu mat la. Ama xadis xasan dañ ciy fekk nga xamante ne moom lan xafiifu dabt, waaw, bi maanaam takkam ak mokkalam lu bi maanaam lu oyof la. Lii benn mbir la yi nga xamante ne tey jii tey borom yi tontu nañ ko ci wax bi Tirmidi rahmatullahi alayhi di wax ci ahadis yu bëri xasanun saxiix. Beneen wax bi borom bi dañ koy xam ci lan? Ci shakk. Waaw, maanaam dañuy sikk sàkk, dañuy sikk sàkk ndax xadis bi yegg na ci daraja lan sixa wala yeggu fa. Shakk, ñu daal di koy xamul, booyal ko, jox ko ñaari Jox ko bi maanaam jox ko ñaari melokaan yooyu. Kon mu ne ba lu mujjee wax mooy lii wax la ñi nga xamante ne lu siiwee la ci lu ñu xamee la kan at-Tirmidi moom. Waaye mu ne wa illa fal muhaddisuun qablahu yuqassimuuna al-xadis ila qismayn. Waaye nag ama al muhaddis, borom xam xadis yee jiitu ñoom, xadis moom duñ koy xaaj ñaar rek: imma xadis bu nekk lan saxiix, wala mu nekk lan, wala mu nekk daif. Kon hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.